Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit ñi, mbokk yi taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci suñ mbokk mi nga xamante ni moo faatu ci Covid 19, ñu gën ko miin ci coronavirus. Ki nga xamante ni nag moo di Pape Diouf, mu ngi faatu tey ji, mu ngi ganewoon àdduna ci atum 1951. Ñuy wax mbokki jullit ñëpp inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di leen masaw bu baax a baax te di leen ñaan ñu respecté li nga xamante ni moom la ñu digal boobile feebar Di ñaanal képp koo xamante ni feebar bi jot na la dal, rawatina fii ci Sénégal, ñu di la ñaanal Yàlla fëgg sa bopp nga jóg ci nu mu gën a.
Kon na ñëpp maase di ko ñaanal Yàlla xaare ko ca àjjana gën a kawe.
Mbokk yi, Pape Diouf mooy kii njëkk faatu fii ci Sénégal ci feebar boobi di Covid 19. Kon mbokk yi, loolu mooy liñ leen indiloon. Bu soob Yàlla, lu fi jot a ñëwaat ci ay leeral, di ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikhouna Thiam, mu jaaraat fa mu jaaroon, leeralal leen ko nu mu gën a leere ak nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf.
ألاقي در أن منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك.